أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke ci jataay bi, waaye nu fekke waat itam jataay bi nga xam ne dañ ko daa def ni ko sëñ bi junjee ki doon tàmbali, doon ci waxtaane ak murit. Yàlla def xam naa buñ ko tàmbalee léegi moom ëpp na 10 at ak nangam, 15 at mat na ko. Yàlla def ban koy tàmbali, sama mbokki taalibe yi ci kër ga dama leen a wax ni ak murit day ab xam-xam, te ab xam-xam dañ koy jàngale ak di ko jàng, te nit ki lu mu xamut mënu koo jàpp, wala boobu bu ko jàppee waxtu wu ne mën na caa génn. Ba tax na li ngay jàpp, jàpp ko ci xam daa gën a wóor, gën a dëgër, gën a wér. Te boobu ma seetlu ne daara yi daanaka duñ jàngale ak murit. Bu dee majalis bi moom dañuy jàngale fiq ak tasawuf, dañ ci jàng dara ak tawxiid ak yu ni demee ak yeneen xam-xam yi. Téere Sëñ Tuubaa yi sax téere fiq yi lañ lay jàngal ak téere tawxiid ak yooyu noonu. Waaye jëmmi ak murit nag nga xam ne mboolem li ñu ci def lépp fi ne ab xam-xam la, mboolem li ñuy jëfandikoo ci murit gi lépp lu ci ne fi ne ci yonente ba la bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam, ak saxaaba ya daa ko def, ñu jële ko ci moom. Xam nga Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dana wax ne nun yéen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Moo tax Sëñ Tuubaa susut, dafa sof la fi rasulullahi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam la yeesalaat, ëppul yeesut. Ginnaaw yonente bi nag, ni ma koy wax, lu bari bari, lu bari dafay jaar, lu bari xew, yu bari sosu, ñu génne yu bari, léeg-léeg ñu dugalaat yu bari bari. Sëñ bi nag bi mu ñëwee da koo delloo ca cosaan la, la fi rasulullahi indi woon daal, mu delloo si ko, jàngalewaat ko. Loolu moo tax mu nekk mu jaddit boo xam ne daa yeesal lépp diine. Moo tax nag lépp lu Sëñ Tuubaa jëf rek te daa ko jëf, bul sikki ne loolee moo dëppook alquran, moo dëppook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo taxoon ñu sos jotaay, yaakaar naa ëpp na 10 at ak nangam. Waxtaan nañ ci lu bare bari, topp téere almuridiyya bi nga xam ne moom lañ doon jàngale, doon téere bi yeex na, ndax xam na xaaj sax defu ko, waaye ndax liñ koy doxee mooy yeex. Moo tax kon loolu noo ngi leen di sant bu baax bi ngeen nu may itam jotaay yooyu nu mën ko wéyal fii, tàmbali ko tey, yi ci des it bu mënee jàpp ni insha allahu taala nu di ko def ndax mu bañ a taxaw. Jamono yii nag dañ doon waxtaan ba àgg ci buntu al wird, ndax tasawuf dafa am ay mbir yoo xam ni ñoo ko composé. Maanaam tasawuf aw tur la, waaye li ne ci biir tasawuf mooy cosaan yi tasawuf yi, lu mel ne dëddu àdduna ak joxe ci yoonu Yàlla ak wakkiirloog ak maanaam yi ni demee. Yooyu nag yu ci bari am na yu ñu ci jaar ba agsi woon nag ci wird. Wird dafa bokk ci ak murit, bokk ci tasawuf itam, bokk ci lislaam itam. Waaye dugg gun woon ci bunt bi ndax dañoo gis ni wird am na yoo xam ni nit ki bala moo dugg ci mbirum wird am na yoo xam ne faaw mu leer ci moom. Yooyu nag waxoon nañ ci ne mooy tudd Yàlla, ndax wird tudd Yàlla. Tudd Yàlla waxtaan nañ ci ñetti jataay yaakaar naa yoo xam ni dañuy indi maanaam tudd Yàlla moom mooy li fees alquranul karim, nga xam ne ca cosaan la, moom la ñuy xàmmee jullit bi gëm Yàlla te dëggal ak naafiq bi nga xam ne ci caaxaan la ne. Naafiq duñ tudd Yàlla lu bari, loolu la suñu borom wax, wala yadkuruna Allaha illa qalilan. Jullit ñi dëggal nag, yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathiran wadakirina Allaha kathiran wadakirati wa dakaru llaha kathiran wa dakara Allaha kathiran. Nga xam ne kathiran la sant ci alxuraan, mooy bari na bare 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 bare. Mooy nii murid di def rek, nga xam ne waxtu ne ñu ngi ci tudd Yàlla, ndax xasida yi xam nga tudd Yàlla. Waaw, ñu ngi koy répété, di ko durus, di ko jàng, boole ko di jàng alxuraanul karim, di jàng dégg nga maanaam wirdul maxuus bi ak yeneen askar yi ci yoon wi yëpp, ndax yoon wi dafa bari ay xeet tudd Yàlla yu ci ne. Maxuus nag mooy cosaani wird yëpp moom, ndax mooy ndey yoon wi, ndax bu ñuy wax aw yoon, wird moo koy firndeel ci tasawuf.
Nit Yàlla yi fi jaar bari na ci ñoo xam ne daanañ jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye li tax tudduñu leen ak tariqa mooy dañoo amul wird xaas boo xam ni ndax dañoo jàpp ci wird yi leen jiitu woon. Ku mel ne Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti, sëñ Bachir wax na ne xam nga ci nit Yàlla yu mag yi la bokk, góor Yàlla yi daa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di daj ak ci di daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li tax kenn tuddalu ko tarixa mooy daa yor wirdu boppam, daa jàppoon ci awraadi al wird al qadiriya. Ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane moom jaar na ci yeneen tarixa, waaye dafa yonente bi da ko jox wirdu boppam. Loolu moo tax, loolu moo ko wutale, moo tax ñu di ko tuddal ab tarixa. Cheikh Abul Hasan Saadali noonu, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani noonu. Wirdu woowu yi nag kon cosaan li mën nañ ne li cëpp tudd Yàlla la, donte wirdu am na yeneen i maanaa yoo xam ne dinañ ci ñëw tey ji bu soobee Yàlla. Loolu fàttali woon nañ ko, waxoon itam ni wirdu itam yi ci ëpp, rawatina sun wirdu wi ak wirdu tijaan yi ñu demee, seeni borom dañoo wax ne rasulullahi moo leen ko jox ci lu dul ay nelaw, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jataay bi ñu mujj def ñu taxaw ci gis yonente bi ci lu dul ay nelaw, ndax loolu dafa bokk ci diine di lu sax. Rasulullahi ci moom wax ko ci xadis boo xam ne amul benn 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 jafe-jafe, te mooy li mu wax ne man raani fil manaami fasa yaraani fasa yaraani. Loolu mooy coslaay li ci gën a wóor, nga xam ne mooy yonente bi da wax ne képp ku ma gis ci gént dina ma gisi, fasa yaraani fil yaqada, dana ma gisi ci lu dul gént ci ak yeewu. Loola nag boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bare bari, ñenn ñi jéem koo firi jàpp ne yowmal qiyaam la jubla wax, foofu nga ko gisee. Waaye loolu ñu tontu leen ne leen maanaam yowmal qiyaam ñëpp ko gis, ñi ko géntoon nag ñi ko géntut, ba tax na kon foofu taxul muy wax. Am ci ñoo xam dañ lay wax ne maanaam tey ñu bari dañ ko gént te gisuñu ko ci loolu ay nelaw. Waaye loolu it borom xam-xam yi tontu leen ne leen ñu ci bari ci ñi nga xam ne ñoo ko gént, buñ demee bay faatu foofee lañ koy gisee. Ñi am nag maanaam cellte ak mat ak ragal Yàlla gi ak sax ci dégg nga ndigal Yàlla yi dëppale ko sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ci am ñoo xam ne moom ñu xam lañ seenu ragal Yàlla, seenu sell, seenu maandu, seenu sàmm, ñu wax ne gis nañ ko. Loolu mooy nit ñu baax ñi. Tàmbalee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani keroog lim nañ ci ñu bare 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 ay téeméeri téeméeri yoo xam ne moom xeet wépp leen yàgg a wormaal, xam seenu maandu, xam seenu sell, xam seenu wér, nga xam ne dund nañ ba jóge fi kenn mësta xam ci ñoom wax lu amut, ñu wax ne gis nañ ko. Loolu ki ci mujj mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom daa wax ca gànnaar, ba mu demee ca gànnaar fa la waxee ne daama rasulullahi nusba ayni, mooy waxtu wu damay janloog moom. Xam nga loolu moom bakkan lay laaj. Te loolu joxe nañ ci misaal yu bare bari, waaye biir yoon wi rek noonu xam nañ ci bari ñoo xam ne Yàlla defal nañ tawfeex ñu gis ko. Ka ci gën a siiw mooy ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Mbacké mu baax ma, ci nett yu wér waa këram ñu koy nett lu bari bari, nga xam ne moo waxal boobu ne gis na ko foofee fa Baxdaad ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu moom lu sax la, mooy nit ki mën naa gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax itam xëy dañ maanaam tey yonente bi ci moom wax na ne gis na yonente ya ko jiite woon, gis na Seydina Muusaa ak am yow yëpp daje nañ fa Baytul Muqaddas mu jiite leen julli. Dégg nga, ñaareel ba itam saxaaba yi bari na ci ñoo xam ne gis nañ, dégg nga, ay malayka, te ku mën a gis malayka war a mën a gis nag ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci saxaaba yi sax ginnaaw yonente bi ñoo xam ne dañoo wax ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw. Loolu moo tax Jalaaluddin Suyuti da cee bind ab téere tuddee ko al minhatu, déedéet, téere bi nu Tanwiirul Xalak fi isbaati fi imkaani ru'yati nabiyyi wal malak. Waaw, mi ngi ci alxaawi lil fataawi, indi ci jeexit yu bare bari, wax na Seydina Abdullah Ibn Abbas ci moom maanaam tëdd na di nelaw gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi mu yewwoo di ci xalaat nii rek ba jug dem ci ndeyam ju ndaw ji ñuy wax soxna Maymuna, nekkoon ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna si jox ko soxna Maymuna. Waaw, mi ngoog. Léegi nag soxna Maymuna jox ko ab seetu, wala boog mu jël seetu bi da ko wan, da ko jox ab seetu bi mu yoree seetu bi di xool, nee na gisul jëmmam waaye jëmm yonente bi la gis ci biir seetu bi. Xam nga loolu Suyuti indi na ko, Ibnu Abi Jamra sax moo ko njëkk indi, mi njëkk mi nga xam bokk na njëkk a sara Buxaari.
Ak ku mel ne Seydina Ousmane itam nettali nañ asar boobu, loolu lépp waxoon naa ko. Seydina Ousmane biñ ko gawee juróom-ñeenti fan keroog dañoo ku ñoo Abdullah ibnu Salaam dafa ñëw di ko seet si, mu wax ko ne ko yonente bi de gis naa ko ci fenêtre bi mu taxaw ne ma yow de gaa ñi ñi ngi lay sonal, maanaam wër nañ la, gaw nañ la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma joxuñu la nga lekk, joxu ñi ngi lay maral daal. Ma ne ko waaw. Nee na mu yëkkati ab siwo, ab ndox, potum ndox jox ma ma naan, ne ma nag ñaare maanaam bu la neexee ñu dimbali la nga gañe leen, nga ëpp leen doole, waaye bu la neexee itam nga dog seeg noonu. Nee na ma tànn dog seeg Rasulullah. Nee na ci kaw ci ngoon gi fa la ci la faatu. Xam nga loolu kon ñaareel ba itam kasfu lislaam nangu na ko. Kasfu loolu lépp am nay jeexit yoo xam ne yu sax la. Kasfu mooy yonente bi Seydina Omar toll na Madinal Munawara, xareb jullit ñi, xeex armée jullit ñi di xeex ca Iran, mooy ca fi ñuy wax bilaadu Faris, mooy Perse yi fañ dëkk, mooy Iran tey, ca Nahawind. Seydina Omar di xutba ba mu yàgg mu jekki-jekki ne yaa saariyatul jabalal jabal. Maanaam bi mu ko waxee sax waa jàkka ji am na ñoo xam ne waaw góor gi mbaa daa màggat nag, mbaa daa nax yi mu wax nii, saariya nekkul fi fépp. Biñ noppee ñu laaj ko, mu leen dama koo séen, damaa jekkee ñu wan ma jëmm ji ak xeex bi, ma séen ko noonu nar koo jekk, moo tax ma naan ko maanaam làqutul ci doj bi. Te saariya ba mu ñibbisee da wax ne bis boobu it kàddu Seydina Omar lañ gis, moo tax ñu gañe, bu du woon ak moom noonu lañ leen jekku. Maa ne distance la suñu borom dindi foofu. Yooyu yëpp lu ci ne taxawoon nañ ci wax ne moom am na nag loo xam ne ci laaj, am na laaj yu bari bari yu ñuy laaj yoo xam ne yu ci bari tontu woon nañ ci keroog ci ñi ko gëmut. Am na ci boo xam ne xëy na jotuma ci woon taxaw, waaye lu gàtt lay doon. Mooy dañ lay wax ne ki wax ne gis na yonente bi kooka day kon xanaa ab saxaabi la, te saxaaba yi moom xanaa moom ba fi yonente bi jeexee la saxaaba yi jeexoon. Waaye loolu yomb naa tontu, borom xam yi tontu nañ ci, wax nañ ne maanaam saxaabi yi buñ ko wax mooy koo xam ni daa gis yonente bi ci ba muy nekk àdduna, waaye ginnaaw bi mu jógee àdduna moom ku ko gis duñ la tuddee ab saxaabi. Kooku ku mel ne Yuusuf Nabhani sax àgg na ci wax ne borom xam yi wax nañ ne tey yonente bi bi mu noppaloo te dencaguñ ko boobu ku ko fa gis koo xam ne booba nga koy doo ko gis fi ne du tax ñu tuddee ab saxaabi. Mooy ko gis yonente bi ànd nga gëm ko nag boole ci topp ko te génnoo ci nag ginnaaw bi, ndax am nañ sax ñu gis yonente bi gëmoon ko ginnaaw ba ñu murtat, xam nga ñooñu kenn lu tuddee saxaabi. Xam mi nga kon yonente bi moom buñ ko wax saxaabi, buñ ko wax mooy ku jamononte yonente bi ci jamono joojee gëmoon ko ànd ak moom ba ni mu fi jógee te soppi ko. Yaakaar naa loolu moo doon gàttalu keroog it misaal nañ ko ci jamono ji moom kenn wurta mën a weddi yu mel noonu, ndax maanaam dafa bari yu bees ak yu xew yoo xam ni tey nit da ngay mën a sorenteeg moom diir distance bu yàgg-yàgg bu sore sore, teewul ngeen mën di wax direct boo xam ni kenn dara maanaam du dog wax ji. Comme lii ñuy waxtaane fii fi ne nit mën a toog ca Amérique ba ca Siin ba feneen di ko seetaan. Comme ni nga xam ne suñu jotaay rek yéen ñu bari ñu ngi ko doon topp, ñoom am na ñoo xam ne lañ bi noppee lañ la ciy waxtaan sax, dañ la ciy wax sax ña ko teewee duñ ko déggee noonu, duñ ca xam lool. Nga xam ne kon direct maanaam dafa am boo xam ni loolu xam nga ginnaaw distance tey maanaam jamono tënkatul ñaari doomu aadama ngir ñu am jokkoo. Waaw, ak yu bari bari yoo xam ne misaaloon nañ ko keroog, nga xam ne gisee ak jëmm daal tëkkootul fi ne ci jamono, dëkkootul itam ci teewu li ñuy wax gu matériel, présence boo xam ni bu matériel lay doon, loolu tëkkootu ci. Mi ngoog jamono itam tënkatu ko, ndax fi ne gis nga fi ne mboolem Sëñ Abdu Lahat am ñu bari fekk wuñ ko fi wala Sëñ Fallu sax nag, waaye dañuy gis doomu aadama fex na ba liggéey jëfandikaay yoo xam ni dañuy mën a gisaat jëmmi Sëñ Fallu ji muy wax toog mel ne dañoo bokk toog. Xam nga loolu ginnaaw doomu aadama ko man asama ak suñu borom mi sàkk doomu aadama sàkk xelam, dégg nga, ak yeneen yu bare bari yoo xam ni yooyu yëpp ginnaaw mën naa ne nga xam ne tey texte yi saxal nañ ko, gis yonent bi ci ay nelaw, maanaam xadiisu yonent bi saxal na ko, xadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim ak ñoom ñëpp ci daje, maa ne kenn mënu ko sikk. Ñaareel ba itam xel dàqu ko, te ñi ko jot a wax it ñooñu dañuy nit ñu ragal Yàlla, ñu sàmm, ñu dëggu, ñu wér, ñu amu maandu, ñoo xam ni luñ wax mëneesut lu may jàpp ko, dégg nga.
Loolu mooy gàttalub kon dars yi weesu woon. Kon tey nag la ñuy bëgg a tàmbale nag ci jëmmi téere, jëmmi li ñuy wax wird. Wird nag dañuy njëkk ci xamle ko, xam na foofu la ñuy tàmbale tey jii. Sëriñ bi moom da koo xamle, wax ne wa xadduhu inda dawil ifaada shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi, thumma istiqaaquhu ata min al wurudi, summa istiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaahi yaa fata. Maanaam wird mooy sëñ bi dafa wax ne wird ci borom xam-xam yi buñ ko waxee mooy jaamu Yàlla goo xam ni dafa am nuñ ko tërale ak nuñ koy defee ak waxtu wuñ ko, ak waxtu woo xam ni dañ ko ko sàkkal. Waaw, jaam gépp, bépp jaamu Yàlla boo xam ni dafa am nu mu tëdde, dégg nga, ñu di ko defee noonee, wutal ko waxtu, loolee la ñu tudde wird, loolee la ñu tudde wird. Loolu nag lu yaato yaatu la. Fi ne mën naa doon fi ne comme suñ wird yi nga xam ne tey lépp, xam nga wird ci moom, xam nga daa am ñoo xam ne xamuñu luy ay wird. Maanaam nga xam ne tey dañ ko jàppe, xam nga masoon nañu gis bu yàggul rek koo xam ni day wax ne maanaam mag ñi ay jati jinne lañ ba di ko misaal ci bax baxaa. Moom mësta yër bax baxaa, xam nga xamul ne bax baxaa maanaam ay luxal arabiya la bu kawe boo xam ne tawxiid ju wérit moo ci, ndax sëñ bi ci géej gi la ko defee, xam nga. Waaye moom xam naa yëru ko, mu ne ay jat la, xam nga, te moom ni mu mel ne dégg na arab, xam nga mbir yi moo tax am ñoo xam ne xamuñu li xew daal, Yàlla Yàlla gindi ñoom, te dañoo dëgëru fit boole ci yow loo xamul moom xam nga da nga ca war a maanu. Mi ngo boo gisee awraadi gaa yu baax yépp génnuñu, maanaam usuli awraad yi, ni ko sëñ Bachir waxee, fa haadihi usulu awraadil jamia, usuli awraad yépp, cosaani wird yi ñeent rek la, mooy jéggulu Yàlla, istigfaar, ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak hayla la muy laa ilaha illa Allah, ak xasba la muy xasbunallah wa ni'mal wakil. Maanaam tariqa yépp loolu mooy seen wird. Léegi nag wird yooyu loolu day am lu koy tàmbali, am lu ko mottali képp, noonu la. Bu dee ñetti tariqa yi lu mel ne qaadiriya ak saadiriya ak tijaaniya, ñoom istigfaar la ak salaatu ala nabi ak hayla la. Qaadiriya nag ñoo ci yokk xasba la bokk. Bu dee yoonu murid nag moom daa ñëw dajalewaat mbooleem awraad yépp, daa daje ci moom. Moom la sëñ bi waxoon: haadihi tariqati wa fiiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau. Maanaam mboolem awraad yi ci kaw suuf yëpp daa dajewaat ci wirdu sëriñ bi. Waaw, secret awraad yëpp boole ci. Moo tax kon wird buñ ko waxee, dégg nga, mooy lii sëñ bi wax, mooy shay'un murattabun min al ibada, jaamu Yàlla goo xam ni dafa am nu mu tëddee. Dégg nga, loolu nag mën naa nekk tey ak julli goo xam ne da nga koy julli saxal ko, nga xam ne guddi gi saa yu 4 heures jotee da nga julli tey 10 rakka, loolu wird la. Fi ne loolu yonent bi sax wax na ne ku am wird wu mel noonu, man naama an xisbihi, ab dog boo xam ne da nga koy def ci guddi gi, aw an shay'in minhu, maanaam nga nelaw ba fàtte ba mënoo def dog boobu ci guddi gi, nee na maanaam mën nga koo fay. Xam nga loolu ci lislaam fi ne maanaam boo nafila wut, xam nga mën koo fay ba keroog, dégg nga, waaw, bu julli daganee ginnaaw bu jant bi fenkee, mën nga ko fay ba keroog tisbaar. Moo tax loolu xadis la boo xam ni, dégg nga, imaam Ahmad moo ko nettali ak Muslim ak ñeneen ak ñeneen. Mooy li wax ne man naama an xisbihi aw an cheyin minhu fa qara'ahu fi ma bayna salaati alfajri wa salaati zuhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layli. Tey bu fekkee ne da nga nelaw ba defoo dog bi nga war a def ci guddi gi, boo xëyee def ko itam mel na defoon nga ko ci guddi gi. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax wird lu yaatu la ak jaamu Yàlla ngoo xam da nga ko saxal. Mën naa nekk ak julli, mën naa nekk itam comme wird tarixa yii nga xam ne tey ay istigfaar la ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah ak yi ni demee, dégg nga. Mën naa nekk ab dogub xasida ci misaal, xam nga loolu wird la. Yéen xasida, dogub xasida boo am boo xam ne bis set nga jàng ko, loolu wird la. Léegi nag dañuy ràññatle li ñuy wax wird ak xisb. Xisb muy ahzaab yi, am na lu ñu tuddee ay ahzaab. Boo demee tariqa sadiriya, xam nga lu ñu am tuddee xisbul baxri ak yeneen demee. Xisbu dadul am waxtu wu fixe.
Loolu moo leen wutale. Xisb moom it dog lay doon, waaye du am waxtu fixe. Bu dee wird nag moom dañ ko wutal waxtu. Fi ne nga xam tey suba gi lañ koy def, boo jullee suba ak boo jullee takkusaan, mu am muxtaar am daroor yi. Bu dee suba gi bu njël la waxtoom tàmbali ba keroog jant bi fenk, foofu la muxtaar mi yem, mooy foofu lañ ko gën a taamoo. Waaye daroor yi ji muy waxtu wi dem na ba tisbaar ba zawaan. Bu dee ngoon gi buñ noddee takkusaan ba keroog ñuy nodd gee, foofu la muxtaar mi yem, waaye daroor yi ji muy waxtu wi dem na ba njël ga ca toppaat. Loolu la ñuy tuddee wird, loo xam ne dañ ko wutal waxtu. Moo tax suñ wax ne fii waqtihi shay'un murattabun min al ibada fii waqtihi. Dégg nga, mën naa nekk wird, mën naa nekk tey misal doogub alxuraan booy jàng. Xam kenn ku ne ci noonu am nga da nga jàng alxuraan. Waaw, murid yi sëñ bi ñoo ñu jàmbaar lañ sëñ bi. Murid ñi gën a taw am tawfeex ci lañu, ndax li ñuy tudd yàlla daa bari, xam nga, te duñ ko yëg ne ñi ngi koy def boole ci. Kenn ku ne da nga jàng alxuraan, sëñ moo ko digle woon, kullu muridin bi yeluzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Kenn ku ne am nga doogub alxuraan, am doogub xasida, am doogub maaxoos, ñenn ñu bare bari bokk. Dégg nga, te boo tarixa yu bari boo demee benn wenn wird la ñu yor, ñëpp yor ko. Donte nag dañu amaat wirdu tarixa yëpp moo am nañ yeneen i askar yoo xam du bokk ak wird bi, loolu moom ñëpp am nañ ko. Noonu suñu tarixa bi sëriñ bi borom Daarul Muxti ci misaal rek, sëriñ bi joxoon na ko 41 wird yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Nga xam nga xam ne sëñ moom, xam nga yonent bi da ko jox lépp rek, moom lépp lu waaye mas a yor fi kaw suuf yonent bi da ko jox. Dégg nga, moo tax kon loolu mooy wird. Wird mooy dog boo xam ni da nga koo saxal, mën naa nekk alquran yoo saxal, mën naa nekk ak julli goo saxal ak naafila, mën naa nekk ay azkar mooy zikr goo saxal, mën naa nekk sax jàngale xam-xam ci misaal. Jàngale xam-xam, borom Daaru Muxti mii ma tudd léegi, gis naa lettre boo xam ne sëñ bee ko bind, wax ko ne ko fi ne boo defee say farata ba noppi ak rawaatib yi ak nawaafil yenn yi, li des lépp def ko ci jàngale xam-xam. Nga xam ne boobu moom ndigalam mi ngi ci jàngale xam-xam. Fi ne muy dem fi ne mën naa doon it lu mel ne tey, xam nga nit yàlla yi am nañ xeeti awraad yoo xam ne yu tumuranke la. Cheikh Abul Hasan Saadali, Imam Sha'rani dafa wax ne léeg-léeg dara moom nelaw, da wax ne nelaw maanaam aw wird la itam la ci amoon. Nga xam ne day wax ne bu ma kenn yàqal sama wird bi, wirdu nelaw bi. Cheikh Abul Hasan Saadali fi mu ne tey ci misaal toog ak maanaam loo xam ne ñu bari ñëw, sëñ bi sax moom def na ko lu bari bari, mooy toog di wax xéewali yàlla yi, di ko fàttaliku, di ko lëkkaleeg suñu borom mi la ko xéewale, jublu ci ak cant. Loolu fi ne aw wird la, xam nga. Loolu dinaa koy misaal wax ne tey maanaam xasida ak Nuur Daarayni, maanaam xasida ak cant la, xam nga, man loolu laa ko jàppe. Salaatu al nabi gi fi ne ak maanaam mooy cant gi. Salaatu al nabi mooy cant gi. Waaye nag sëñ boo seetloo, xam nga bu wooyee suñu borom, xam nga da koy woo ci turam yi, yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa. Bu ko wooyee ba mu wuyu ko nag, xam nga mu tagg ko, laka sana walhamdu wa shukru maa ala alladi fadlaka li qad jamaa. Tàmbale nag di ko wax nag ne ko yaa ma jox nangam, defal wahabta li min fadlika al azimi maa qaadani li shukri bin nadimi. Maanaam danga maa defal xewal yu baree bari yoo xam ne moo tax ma lay sant ci way wi. Tàmbale nag di ko wax aazani bika min asheytaani, mooy danga maa musal ci seytaane. Lii kunta fil mamarri wal awtaani, mooy danga maa dëkk di ma taxawu nag fu ma mën a nekk it nga di ma taxaw. Fataxta lii baabal xuyóori muxliqan baaba suróori, maanaam bunti xewal yépp danga ma ko ubbil, bunt yi ci des yépp ay yépp itam nga tëjal ma ko. Baqarta lii sirral ulumi naafia, xam-xam yi am njëriñ yépp it jox nga ma ko. Awaytani ilayka yaa karimu, maanaam danga maa féetaleeg sa bopp. Xam nga loolu, xam nga xewal la, maa da xam nga loolu ñi ko boo koy seet am na ñoo xam ne jàpp ne maanaam sëñ bi day wax ay mayam, waaye fekk lii ay maanaam day mantiqu ubudiya la ak maanaam sant yi ko suñu borom defal. Xasida gi maanaam moo tax xasida gu xasida cofeel la, xam nga. Noonu la ko toppee, xutta aqaidi ya ma aqwaali wa amali lil xayri, samay pas-pas ak sama jëf yeeg yëpp da nga ko dëppaleeg maanaam sa njub ak li nga bëgg. Askanta fil makarim al axlaaq, jikko yi itam da nga maa defal jikko yu rafet rafet, sama jikko yëpp nga jëmbat ko ci makaarimul axlaaq. Doo tàmbaliwaat nag yallaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa maliku yaa qudus, maanaam woowaat suñu borom, tàmbaliwaat di ko wax nag defal nga ma nangam, karramtani bi kawnikal karima wa qutta li nusrata wa takrima.
Da nga maa teral, dimbali ma fi kanam noon yi. Qawliya fiika al yawma lastu uxsi sana abaqin. Bu ko defee moo tax nag sama cant moom lottu naa ci sant la. Tàmbaliwaat nag yallaahu yaa rahmaanu yaa rahim, xaw ma ni wax leer na am déet. Man xasida gi yëpp noonu la demee. Fataxta baaba shukri lii wan xalaqa. Ginnaaw ba yallaahu yaa rahmaanu yaa rahim alhamtani waffaqtani lil xayri asamtani min al wara wa dayri awsi'ani ya shukra. Dégg nga, ginnaaw ba yallaahu yaa rahmaanu yaa rahim daa tàmbali sarafta durra kulli shahrin li siwa daati bi la raddin wa kulluha sawa. Maanaam mboolem ay bis yeeg weer weeg yépp daqal nga ma ko. Ba ginnaaw ba itam gis nga yallaahu yaa rahmaanu yaa rahim farraqta bayniya wa bayna al kafirin, maanaam yéefar yi yaa ma teqale ak ñoom. Xam nga xam ne xéewal yi ko Yàlla defal lay lim ba ci mujj ga nag, moo tax mu ne ko lam tansani rabbi wala ansaaka, maanaam mosoo ma fàtte, moo tax man it du ma la fàtte mukk. Moo tax xasida googu fi ne mooy téere bu dund Sëñ Tuubaa. Dégg naa bu ma saa wax sama téere ba Nooru Daara lañ ko indil, ndax daa lépp dund sëñ bi da cee dajawaat, ndax lépp lu ko suñu borom defal ci biir dund gi rek, ndax ci mujj gi xam nga njëreem la ko defee, lépp lu ko suñu borom defal ci dund gi rek da koo tudd sant ko ci, dégg nga, ak mboolem lim ko dàqal. Sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu naasi mahaduka sabartani an kulli makruhin la daa kaw ni gariban, muy dem rek. Kon loolu mooy wérdu. Loolu aw wérdu la, mooy tudd xéewali suñu borom yi ak di ko fàttaliku ak di ko lëkkaleeg suñu borom mi la ko jox. Loolu fi ne wérdu wu am solo la itam, boo xam ne moo gaaw ci yee bëgg Yàlla ci sa xol. Xam nga fi ne kenn ku ne ci noonu xéewal yee Sëñ Tuubaa am moom noonu xam ama, waaye kenn ku ne am nga sa xéewal yi bopp. Xam nga xéewal yi gën a suufe rek, lu mel ne tey ni ma koy misaal lu bare bari, lu mel ne tey nelaw. Xam nga nelaw sëñ bi lu am solo ngi noonu, donte daanaka doo ko faale, da nga jàpp nelaw, waaye nelaw fi ne boo ko defutoon 3 fan kenn du xam looy nuru. Xam nga te nelaw defoo ci dara lu may da ngaa dem ba sa tëdd jot nga ñëw tëdd fay làmp bépp, léeg-léeg nga wëlbatiku, léeg-léeg nga ba mu yàgg nga jekk gis ne nekkoo fi, nekkatoo fi. Xam nga moom xaw ma nu ko scientifique yi mën a firee, noonu rek la demee, mooy jëkkee gis ne nekkatoo fi, boo demee ba dallu ba dallu nga gis ne dellusiwaat nga. Xam nga Yàlla xéewal gu rëy ngi noonu, te boo amoon 3 fan rek yoo nelawut ay bis moom dama ko jëlee, boo ko amul moom sa bopp bi day jaxasoo. Xam nga yi ci des yëpp nag noonu, lu mel ne ndox mii nuy jëfandikoo, ndox sëñ bi lu am solo ngi noonu, nga xam ne daa yem ci sa naan fi ne mënoon naa gën a diis qualité bi ba mel ni ak diw masalan, xam nga ba doo ci mën jëfandikoo lu bari, wala mu gën a woyof nga xam te loo ci naan boo du doy, ak mboolem xéewal yi ñuy dund yëpp. Dégg nga, moo tax yooyu yëpp boo gisee ci lislaam dañ cee wut ak cant. Loo ci def bi ne boo xéewloo ba noppi da ngay sant Yàlla. Xam nga alhamdulillahi alladi atamani hada taam wa razaqani. Tey posen yi daje ci biiru doomu aadama mu mën a dugg ci wanag wi ci misaal, génne posen yi ci jàmm. Am na ñoo xam ne bala ñoo génne tuur ndox wala yu demee noonu dañuy dem hôpital. Xam nga ne te nga am tawfeex yi man ko def te dara dool ci fekk. Moo tax boo génnee war nga sant Yàlla. Xam nga yonente bi yooyu yëpp lu mu ci def da cee jàngale fi ne ak cant. Moo tax maanaam loolu nag aw wird la wu mag a mag woo xam ni dafa bokk ci xeetu yi. Kon wird ni ko sëriñ bi waxee mooy ak jaamu Yàlla. Waaye nag wirdu tarixa yi nag moom buñ ko waxee liñ jublu mooy xeeti tudd, mooy tudd Yàlla yi nga xam ne tey ñoom dañ koo jële ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ñeneen jiitoon moom dañ ko doon ñettalante ci ay càll la ba mu àgg ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi itam wax ne summa istiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaahi yaa fata. Maanaam baatu wird mi ngi jóge ci baatu, dégg nga, root. Root maan lay tekki root wala wàcc fi bërëb. Loolu mooy maanaam ci làkk ci la luxal arabiya. Dégg nga, tey wala ma warada ma a Madyana, gis nga, maanaam ñi nga xam ne ñëw fi bërëb di am luñ fi di wut ci ndox. Loolu mooy wërd. Wërd moom root rek la. Moo tax suñu wax ne summa istiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaahi, dégg nga, way minkumu illa waariduha. Loolu borom xam wax nañ ci lu bari bari, waaye loolu rek mooy maanaam wërd. Wërd mooy ab maanaam baag booy roote, jumtukaay booy roote. Waaye bu dee nag ci wërd ñi koy def moom du ceegéen dañuy root mbiru tëbb gi suñu borom di tëbb jaam bi, jaare ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jaare ko ci sëriñ bi, ci wird yi lay jaare ak dog yi. Tey boo jëlul benn dog, maanaam dara loo lëkkaleeg sëriñ bi daanaka du am.
Maanaam dog yi ay ak buum la, xam nga, ak buum la. Loolu la Ahmadul Hasan, xam nga, loolu la wax ci dalilu man raama dalil, maanaam mooy xablu sil masaani dil masaani, maanaam buum gi nga xam ne tey mooy fil courant bi nga xam ne tey moo jóge ci yonente ba jaar ci sëriñ bi, nga xam ne mboolem courant bépp ak leeru Yàlla gépp foofu lay jaar. Moo tax am ci dog mënta ñàkk, xam nga, dégg nga, dog boo xam day bàyyi ko ci sëñ bi, nga jëlee ko ci ku jëlee ci ku jëlee ca sëñ ba nag moo ci gën. Ndax bu fekkee da ngaa jël nii ci mbedd mi rek baax na, am nga ci isnul am, loolu yón Yàlla sax moo ko njëkk a digle ci Alxuraan, uzkurullah, suñu borom a ko wax, yaa ngi tudd Yàlla. Waaye gaañu baax ñii nag yii ñu dajal ci yoonu Yàlla ak tawfiix jiñ ci am, la koy maye moom mooy nga jaar ko ci buntu ba, te mooy jëlee ci ku jëlee ci ku jëlee ci, dégg nga, maanaam sëriñ bi mu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa nag dañ daa wax ne yéen seenu calala du gudd mukk, ndax man képp maa dox seen digg ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lan yatuula bikumu sanad. Donte am na geneen càllal nag, loolu lépp danañ ci ñëw bu soobee Yàlla ci yeneen jotaay. Mooy am na jël na ni ko gaa yi daa jëlee, mooy jëlee ci jële jële ci ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye da ci am tawféex nag yonente bi ci boppam, dégg nga, nee na bi mu demee ci géej gi ci la suñu borom yabal Seydina Jibril mu nangu ci moom mboolem lu mu mas a jël ci nit. Yonente bi ci boppam maanaam indilaat ko, nga xam ne Seydina Jibril moo ko joxaat wirdul qaadir moom jële suñu borom, noonu la ko waxee ci benn net ci loo xam ne mbindam la ne, waaye nag yonente bi indil ma nag yeneen awraad yi muy saadali ak tijaan yi. Dégg nga, nga xam ne fi mu ne loolu dañ koy tuddee saadali wala qaadiri wala tijaan yi ci yoon wi. Ñun jël nañ ko ci ay calala yu jëm ba ci sëñ ba yu gàtt, boole ci Cheikh Abdou Khoudoss sunu sëriñ bu baax bee ci Daaru Muxti. Yàlla def na moom daana joxe wirdul qaadir, daana joxe wirdu saadali. Xam naa sama mbokk yoo xam ne sëñ Moas Mbakke sama bàyyi la ci man, ba ni mu fi jógee wirdu saadali la doon def. Moom ma ko waxal boobu ne ma mosuma def weneen wirdu, saadali képp lay def, ndax Sëñ Abdou Khoudoss ko joxoon. Waaye saadali boobu dañ ko tuddee saadali, waaye bokkut ak saadali bële, ndax Sëñ Abdou Khoudoss mi ko joxee jëlee ci borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti Sëñ Tuubaa ko, Sëñ Tuubaa Rasulullahi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Te bu dee waa saadali xëy na lim bi dana gën a gudd, xam nga, bala mu àgg ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon wird noonu la demee. Léegi nag borom xam-xam yi sufiyanke yi niñ ko xamlee day wuute, day bari itam. Danañ ci tudd lenn rek taxaw foofu nag ba beneen insha allahu taala. Mooy ci misaal, xam nga sufiyanke yi kenn ku ne ak sa doxu bopp, boo gisee seeni wax menn mbir mën nañ cee daje, waaye kenn ku ne ci sa yëg-yëgu bopp ak sa tolluwaay bopp nga koy waxee. Loolu moo tax wax yi mel ne du wuute. Xam nga axwaal yi, yëg-yëg yi bokkut. Am na ko xam ne ci xaalu mbég la ne, moom jàpp na ne fi ne àdduna sépp benn jafe-jafe amul ci kaw suuf, ndax moom mbég la yëg ci xolam ak mbég ci Yàlla, du jox farax billahi taala. Nga xam ne Alxuraan sax ay yi teew ci moom mooy ay yi nga xam ne daa jëm ci yi bégle, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Xam nga kooku moom yëkkut ne jafe-jafe am na ci kaw suuf, moom daa gis ne suñu borom mooy soppeem bi gën a rëy, te àdduna sépp ay ndabi teraanga la, mu war ci jëfandiku. Am ko xam ne moom ci am tiit la ne, maanaam tiit da maanaam cim tiit la ne, ndax buur bu toll ne Yàlla sëñ maanaam ñimewu ko daal. Mi ngi mel ne koo xam dañ ko atte ba war koo rey nii, buum gi nekk nii, ñu war ko wékk ngir rey ko. Xam kooku sëñ bi lekk goo ko tegal lu mu neex neex sax du saf ci moom dara, ndax am ñu ko waaj a faat. Ida zukira allahu wajilat qulubuhum. Moo tax dañoo wuute. Léegi nag kenn ku ne tey boo ko laajoon tey lan mooy nangam ci tasawuf, lu mel ne lan mooy tuub, lan mooy nangam, kenn ku ne fam toll la lay waxee, xaal ba muy yëg-yëg yam toll foofu la lay waxee. Moo tax mbir mi di wuute ci ñoom. Waaye tey mën naa ci tudd ñenn ku mel ne Cheikh Abou Talib al Makki. Abou Talib al Makki bokk na ci ñi njëkk a bind ci tasawuf, moo bind dañuy wax Quutul Qulub. Moom day wax ne wird buñ ko waxee du ceegee ni jaamu Yàlla gi ngay def mooy wird bi. Wird maanaam waxtu wi la, waxtu wi moo tudd wird, moo xam ci guddi gi la wala ci bëccëg bi. Léegi nag saa yu ñëwee waxtu woowee nga def ca lu Yàlla gërëm, loo xam ne tey yaa ko tànn wala ñu tànnal la ko, nga saxal ko ci waxtu woowee, loolu mooy wird. Waaye bu amul waxtu rek duñ ko tudde wird. Ku mel ne Abu Talib Makki loolu la wax. Cheikh Ibnu Abbad Randi nga xam ne bokk ñi sara Xikam al Ataaya, dafa wax ne maanaam moom nii ko sëñ bi waxee rek noonu la ko waxee, mooy ak jaamu Yàlla la goo xam ne tey maanaam da nga ko wutal waxtu.
Noonu rek la ko waxee. Bu dee ku mel ne Ibnu Ajiba masalan, Ahmad Ibnu Ajiba moom dafa wax ne tey wird moom ni mu ko tekkee mooy moom da ko firee jeexit ji muy jur, li la Yàlla xéewale di ko wàcce sa xol. Ndax wird ni ma ko waxee day ànd ak waarid, day ànd ak tëbb goo xam ni mooy bàyyi ko fa suñu borom. Tëbb googu nag ab laxas lay doon rek buñ sànni sa xol, nga xam ne tey da ngay dox, da ngay dox muy gën di leer ba lépp leer. Fi ne maanaam waarid buñ ko waxee du ceegin loo xam day ñëw tasaaroo leer naññi, déedéet. Ab xam-xam lay doon wala ay xam-xam yoo xam ni mel ne dëkk bi rek ñu ne la, ñu wax la turu dëkk bi ne la Paris. Léegi nag nga booy dem di xalaat nag ci misaal wala ginnaaw ba lay gën a leer, nga xam ne kat Paris ay kër la ak i mbedd ak i oto ak ay nangam ak ay nit a ngi fi, nga doog a xam loolu. Waaye jëmmi tur woo xam day wala boog ay xam-xam boo xam ne takk boo xam ne day laxas lu bare bare bare. Loolu mooy waari daal yi nga xam ne Ibnu Ajiba lu mel noonu la xaw wax, mooy nafaxaat ak maarif ak xéewal yi nga xam ne moom la suñ borom di baaxee jaam bi. Neen loolu mooy wird, waaye neen loolu day jur maanaam kattanug biir, kattanug ruux, dégg nga. Waaye mën naa nekk nag, xam nga ruux yi dañoo wuute tey, maanaam kenn ku ne Sëñ Tuubaa daana wax baat boobu, daana ko wax lu bari, daana wax ne bu ma kenn xarab, ku xarab na xarab lawbe bi yett ndab yi, ne kenn ku ne na sa ndab toll rek noonu lañ la duyal. Xam nga am na yoo xam ni dañu mel ni sama classe gi, xëy na sa ruux moom ruux gu woyof gu tuuti gu néew doole nga yor, nga xam ne tey boo jàngee tuuti moom maanaam nga fees dell. Am ñoo xam ne wird bi bala ko buñ ko def masalan bala ñoo jeexal wird bi maanaam du maanaam jeexal takk, nga xam ne da ngay mel ne da nga sonn moom. Am na ñoo xam ne xam nga loolu day am. Am ñoo xam ne mën nañ koo def moom tudd mel day mel defuñu dara moom. Xam nga loolu day am. Nga gis xasida yi, dama am suñu mbokk mu baax moo xam ne dama ma soxla ne moom jaalibatu bi day jàng juróom, ma ne ko suñ mbuuta ne man day benn jaalibatu daanaka moom ko mën a weesu. Maanaam xam nga ruux yi kenn ku nekk la nga àttan, dégg nga. Am ñu am moo tax nag loolu nag li koy jur mooy li wird wi jur, li jëf ci jur, jeexit jooju, leer googu nga xam ne daa akk ji ci sa ruux, ci ruuxu jaam bi. Leer googee léeg-léeg mën naa ñëw jur ab yëngu ci biir jëmm ji, ndax xëy na maanaam day jaaxal ruux gi, ab yëngu am du ko mën a attan. Am ñoo xam nag leer yooyu lu mu bari bari mën nañ koo dékku te day mel ne dara xewut. Moo tax ruux yi dañoo wute. Moo tax kenn ku ne day am li nga xam ne lu mel noonu la Ibnu Ajiba wax. Bu dee ku mel ne Cheikh Ahmad Kamasxaanawi Naqshbandi dafa wax ne moom wird buñ ko waxee mooy dundal waxtu woo xam da nga ko maanaam da nga koy dundal ci tudd Yàlla ak ñaan ko, dégg nga, ak jëf yu baax ak xeeti topp Yàlla yi bu mu ci mën a doon rek. Nee na loolu noonu la ko firee. Ku mel ne keneen ci nit Yàlla yi, daan nit Yàlla yëpp noo ñoo xaw bokk lu ñu wax, comme lii ñu jot a wax rek daanaka moom lañ ci wax. Kon loolu mooy gàttalu wird. Wird daal buñ ko waxee nag, wird moom fi ne nii buñ ko waxee rek sa xel day dem ci maanaam wirdu tarixa yi, moo xam wirdul qaadir wala saadali wala tijaani wala muridi. Wird yooyu nag ay azkar la yooyu jàng. Am na tàmbali boo xam ni maanaam ay aaya alxuraan lay doon, doog a ñëw ci usul yi mu nekk istigfaar. Bu dee noonu suñu wird wi am na foo xam ne 70 lay doon, dégg nga, 70 la ci seex ci xafiif ak kaamil yëpp. Bu doon tey ci tijaan 100 lay doon, 100 istigfaar. Bu dee saadali 100 istigfaar lay doon. Bu dee qaadir yi 100 istigfaar lay doon. Boo ñëwee ci salaatu ala nabi moom it noonu, noonu am nañ ci maanaam lu ëpp 100 moom, am na 200 yaakaar naa, ndax ñaari salaatu ñoo ci ne wala ay salaatu yu bokkut. Waaye bu doon ci tijaan moom benn salaatu ala nabi lay doon boo xam 100 nga koy def. Bu dee ci xaadir moom it benn salaatu ala nabi boo xam 100 nga koy def. Bu dee nag lu mel ne saadali moom it noonu. Mi ko ñetteel mooy laa ilaaha illallaah. Moom bu dee ci nun ba tey ay cheikh yu bokk yu bokkut, ay tëggin yu bari daa nekk ci biir wirdul maaxuus. Bii nga ko def 50, bee nga ko def 10, bee nga ko def na laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. Dégg nga, boobu daa nekk ci maaxuus. Bu dee nag ci wirdu tijaan moom benn 100 lay doon salaatu ala nabi gi. Bu dee wirdu saadali moom junni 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 laa ilaaha illallaah la. Boobu moom moo tax mu xaw a diis tuuti, junni la, junni la laa ilaaha illallah. Bu dee qaadir moom 100 la fa. Loolu mooy wird. Waaw, fi mu ne Dafa am mbokk moo xam ne mas naan di waxtaan, mu bokk ci gaa yu doy waar yooyu nga xam ne loolu la ñu wedde te xamuñu ko, di wax wird yooyu. Ma ne ko léegi bàyyil moo jàngal la wird wi nga xool ba xam yow mën nga ci sikk dara. A'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaq. Mu ne ma loolu rot na ci sunna. Ma ne ko bismillah, bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i. Mu ne ma loolu ci sunna la rot, xat yonte bi ko wax. Ma ne ko bismillah, loolu rek moo ci ne, toppeel ko ko noonu ayatul kursi yu. Mu ne ma loolu alxuraan la, mi ngo inna waliyallahu alladi nazzala alkitaba wa ufawwidu amri ila, loolu lépp alxuraan la. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Dégg nga, xam nga loolu moom alxuraan la. Dégg nga, laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku walhamdu yuhyi wa yumiitu. Loolu xam nga sëñ maanaam yonent bee ko jàngale, wax ne nañ ko wax 100 sax ci ab riwaaya Buxaari yaakaar na 100 ku ko mën a def 100 muy dem. Kon li ci ne lépp maanaam alquran la. Dégg nga, su xadis yonent bi itam lépp génn ko, dara génn ko. Yi ci yenn yi xanaa ak ñaan lay doon wala salaatu ala nabi boo xam ni tëggiin wi mën naa wuteeg. Xam nga yonent bi moom benn tëggiin la ñu jàngal, waaye tëggiin weneen woo mën a tëgg rek ci salaatu ala nabi fi ne baax na. Fi ne tëggin wi gën a siiw nga xam ne bu ñu tuddee yonent bi dañoo xam ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tëggin woowu borom xam yépp koy wax, te loolu yonent bi mosu koo jàngale fenn. Xam nga boo bëggee lu bàyyi kuut ci yonent bi moom yow da nga li ngay bàyyi dana bari, moom loolu da nga koy daal di génn ci wax ji moom. Mi nga moo tax salaatu ala nabi moom tëggin woo mën a tëgg rek baax na. Dégg nga, am nag salaatu yoo xam ne yonent bi ci moo ko tànnal gaañ yi moom, lu mel ne salaatul fatih. Salaatul fatih Cheikh al Bakri mu mag ma la ko yonent bi njëkk a jox, donte Ibnu Kasir sax wax na ne Seydina Ali moo ko njëkk a, ndax am na salaatu guñ koy nett gum indi koo xam ni ci yaakaar naa moo jumul al bidaaya wa nihaaya, indi na ci salaatu goo xam ni ci Seydina Ali lañ ko jógee, mu xaw a nuroog salaatul fatih, daanaka benn lañ. Nga xam ne ñoo xam moo tax jàpp ne foofu la cosaanoo, moo tax ci yonent bi la jóge. Fi ne Seydina Ali moom mbooleem tarixa yépp buñ koy nettali fi ne day jaar ci moom mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga lislaam lépp lu ñuy nettali la, xam nga xam-xam yeeg diine jeeg jullit yépp dañ koy jële ci yonent ba mu jàngale ko, ñu jële ko ci moom. Lisla wird yi itam noonu la demee, fi ne yépp yonent bi moo ko jàngal Seydina Ali, mu jàngal ko Xasanul Basri wala mu jàngal ko Xasan ibnu Ali wala Xuseynu, ñooñu jàngal ko ba mu agsi ci noonu. Am nañ calal yi ñu am yépp foofu la jaar. Kon loolu mooy gàttalu, dégg nga, maanaam xamle wird bi. Yaakaar naa mënoon na taxaw foofu, bu amee ay laaj nu mottale ko insha allahu taala. Bismillah, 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 bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant bu baax ci waxtaan am solo bi. Am na ñaari laaj yu fi ñëw. Am ku laaj ne ni ñu nekkee ci dëkk bi léeg-léeg ñu nekk ci transport yi, yan askar ak yan sikkar lañ mën di dundalee suñu waxtu ngir mu bañ a ne. Beneen bi muy laaj lan moo wutale werd ak zikr.
Waaw, loolu laaj bi mujj moom xaw naa leer ci wax ji, wax ne ne wird zikr la. Xam nga zikr moom day lu yaatu, maanaam wird nag mën na ko gën a yaatu ci wet, ndax ay julleeg yooyu yëpp day tàbbi ci wird, donte yooyu it gënut ci zikr. Fi ne julli xam nga zikr la, aqimi salaata li zikri, xam nga moo tax jaamu yàlla yëpp zikr la. Maanaam zikr moom day mooy maanaam mi gën a yaatu. Wird nag li ko wutale mooy daa gën a am, dégg nga li ñuy wax xusuusiya, ndax dañ ko wutal waxtu di ab dog boo xam ne bu gàtt lay doon nga di ko def ci waxtu sàngam wi. Lu mel ne azkar yi nga xam ne moom mooy wirdul maaxuus ci misaal, nga wut nga ñu di ko def ginnaaw suba, nga xam ne ci 30 minute daanaka lay doon nga koy def. Xam nga loolu moom lañ tuddee wird, mooy ak azkar yoo xam ne da nga koo tànn ci biir, dégg nga, maanaam dañ la koo tànnal, yonente bi joxañ ko ab jaamam yàlla boo xam ne wala maanaam ki ko fi wutu muy mu jaddit, dégg nga, wuutu fi suñu borom tabaaraka wa taala di jaamu suñu borom, yonente bi jox ko ci ndigal mu di ko joxewaat. Ndax azkaar yi fi ne bu ci ne ak jeexitam, xam nga zikr dafa am jeexit, baat yi ngay wax rek fi ne day jeexital ci yow. Fi ne boo doon déglu alxuraan ak ngay déglu ay musique, xam nga bokkuñu. Musique yi am na xaal, am na xaal bu mu lay indil, am na yëg-yëg yu muy jëmbat ci yow, am na fu mu lay yóbbu. Waaye boo doon déglu alxuraan yi am na xaal bu mu lay yóbbu, am na yëg-yëg yu mu lay kii. Moo tax kon baat yi ak zikr lu ci ne dafa am ay jeexit yu muy def. Jeexit yooyu nag jamono ju ne ak li mën a defar bakkan yi. Am bakkan yi xam nga day gën di dëgër, di gën di maanaam topp bànneex, bànneex yi gën a jaxasoo, adduna bi gën a lëj, dégg nga, di gën a lëndam. Moo tax yonente bi léeg-léeg mu ñëw joxoñ kenn ci Maanaam gaa ñu baax ñi ne ko lii moo mën a defar gaa ñi fi ne nii muy wirdul maaxuus. Sëñ Bay Jaxate bu baax wax na ne fi ne nii moom ku bëgg a am dëgg-dëggi maarifa billahi taala faw nga jël wirdu Sëñ Tuubaa bi. Waaw, walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Waaw, moom la moo tax sëñ Cheikh Ibrahima Diop Massaani dafa wax ne fada anka awraad al masayixi kullaha di wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Kii moo xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nee na bàyyil gaa, bàyyil wird yëpp te jàpp ci wird bi. Loolu mooy laaj bu mujj bi. Maanaam ñaar loolu yaakaar naa daal bu mujj bu njëkk wax mooy waaw, boo bëggee, boo nekkee ci transport, maanaam ci oto yooyu te bëgg a def zikr, loolu kay moom zikr bu la gën a jubu rek, bul neexa nga def salaatu al nabi. Dégg nga, salaatu al nabi moom daa gaaw ci nooyal xol te amul benn jeexit bu jafe, du indi benn jafe-jafe, amul li ñuy wax ay lan secondaire, effet secondaire, loolu amu ci. Maanaam moom doo indi benn jafe-jafe. Salaatu al nabi moom daa woyof te teey te am solo, te moom foo ko defee ñu nangu ko. Fi ne am na wirdu yoo xam ne boo koy def di seetaan télé, maanaam yaa ku ko defut am doo am tuyaab, waaye salaatu al nabi moom loo ko defee rek ñu nangu ko. Loo ko tàmbalee itam, boo gisee mag ñi daa wax ne léegi booy ñaan da ngay tàmbalee salaatu al nabi tëje ko, ndax suñu borom moom ñaari salaatu yi, maanaam salaatu yi faw mu nangu ko, te rus naa nangu ñaari salaatu yi bàyyi li ci diggante fa, xam nga. Moo tax mag ñoom loolu lañ ñaane, ndax su salaatu al nabi moom suñu borom da ko nangu ci moom. Moo tax salaatu al nabi moom mën nga cee ne. Waaw, léegi nag yeneen askar yi, laa ilaha illallah mën nga cee ne waxtu ne, ndax Sëñ Tuubaa ñëpp ko njëkk a topp daa tërbiyoo moom laa ilaha illallah la leen saxal lool. Laa ilaha illallah nag moom mën na la yóbbu ci tàngoor woo xam ne, dégg nga, waaw, moom dootu, ndax xam nga da ngay dàq, da ngay mujj ba dàq ñëpp daanaka. Amul laa ilaha mooy da ngay dàq, da ngay mujj daanaka sa bopp sax mën nga koo dàq far benn, jàpp ne kenn amut. Moo tax nag salaatu al nabi daal woyof na moom, ci woyof na toy. Xasida yi itam am na xasida yu woyof yoo xam ne moom boo ko mokkalee mën nga cee ne, dégg nga, dégg nga, mën nga cee ne, dégg nga. Moom daal yaay azkar moom bari na. Alxuraan it boo ko mokkalee mën ngay tari. Waaw, azkar moom loo dundalee, loo fexe ba jàllalee balaa kaar bee jeex moom, loolu moom balaa kaar bee àgg, loolu mën nga fay def lu am solo. Ab nooru daal boo ko tàmbali woon rek fu ne balaa kaar bee àgg moom da am doo fi àgg. Boo jëmee fu sori mi ngoog, balaa saxaar gee jeex mën naa àgg, mi ngoog. Maanaam murid nag waxtu wu ne day tudd Yàlla moom. Loolu lay loolu xam nga murid yu njëkk yi muy saxaaba ya, da ci am ku laaj yonente bi ne ko mbir yi daa bari ci man daal, loo xam ne danga ma koy tànnal ma di ko jëfe. Yonente bi ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah, mooy sa làmmiñ wi bu mu dog ci tudd Yàlla, waxtu ne nay tooy ci tudd Yàlla. Waaw, moo tax murid moom waxtu ne Sëñ Tuubaa dina wax ne mooy sa dund gi gën a neex, xeetu ñam wi gën a neex ci murid bi moo war a nekk tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Ngoog, waaw, waaw. Am na, bismillah. Waxal, man ngaa wax ma déglu, waxal.
Bu njëkk bi mooy, xam nga ñun béréb bi ñu nekk daanaka ñu bëri dañuy yëngu ci xasida yi ba daanaka bis bi sax.
Waxal, nan la jox kii bi ndax nga gaa yi dégg li ngay wax.
Bu njëkk bi mooy bërëb bi ñu nekk ñu bëri dañuy yëngu ci xasaay yi, daanaka dimanche la ñuy amee fii daayira bi. Réflexion yi tey loon gaa yi dañ ci yëngu bu baax a baax a baax. Bu dee li jëm ci wàllu awraat yi, ndax bu ñuy ñëw daayira mën nañoo jàpp ne ñun dañ koy jàppee comme benn wérdu boo xam ne ni buñ fi ñëwee moom la ñuy dundal chaque dimanche, wala répétition bu ñu ñëwee tamit dañ koy jàppee benn wérdu boo xam ne bu ñu ñëwee dañ koy dundal chaque dimanche. Ak comme ñun ñi ay jeunes lañu, daanaka ñi ci ëpp moins de 30 ans la, daanaka awraat yi bëri na lool, daanaka ñu ci bëree bëri nag taxul ñu jëlagul wirdul maxuus. Daanaka yow lan nga ñuy digal daal loo xam ne ni xëy na ñun buñ ci jàppee, maanaam donte ne mooy ñu ci maxuus bi sax, xëy na mën nañoo.
Mën na ko wutu, mën na ko wutu.
Waaw, ndax fii nii daanaka ñu bëri boo waxee maxuus bi daanaka dañuy wax naa la condition yi mën koo matal, ndax xëy na liggéey beeg dëkk bi mu demee zaahir seeg yooyu. Waaye nag loo xam ne nii ñun daal Buñ ci góorgóorloo xëy na buñ doxee tuuti rek mën nañoo jàpp ci maxuus bi, xëy na mën nañoo jàll beneen étape daal, mën nañoo baax. Beneen bi ci topp mooy soxna la ne nan lay def ba mën a jël li nga xam ne nii mooy wérdul maxuus, ndax day am ay charte yoo xam ne ni day daje ak bu koy jël ba nusxa moo di gën pour mu utiliser ko.
Ndeysaan, bismillah. Laaj bu njëkk bi mooy maanaam ñi nga xam ne amaguñ fanweeri at te xëy na dëkk bi jaxasoo na, maanaam lu ñuy mën a jël loolu mooy maaxoos rek. Xam nga maaxoos sëñ bi 10 minutes mën nga ko ci def, xam nga 10 minutes mën nga ko ci def, maanaam bi ci gën a tuuti boobu mën nga ko def ci 10 minutes, bi ci digg doomu muy xafif mën nga ko def ci 30 minutes gën jaa bari, bi ci gën a gudd fi ne muy kaamil bi mën nga ko def ci 40 minutes. Te condition yooyu muy wax noonu, condition yu bëriwul, xam nga mooy am mooy na nga ko jël ci càllala gu wér, ci maanaam ka la koy jox amoon ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càllala googu ak ci sëñ bi. Ñaareel condition bi mooy dégg nga di ko def ci waxtoom bi seet nga def ko suba ak ngoon. Fi ne condition yi ci des yëpp muy charte yi ci des yëpp, dégg nga charte kamal la, suruti kamal la, suruti kamal la. Ñu bari ci bo kilifa yoon wi loolu lañ jàpp. Sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdourahman loolu la ci jàppoon. Cheikh Ahmadul Hasan mi nga xam ne moom la ko sëñ bi njëkk a jox wirdu wi, mu taalif ci téere tudde ko dalilu man raama dalil, moom it loolu lañ jàpp. Am na ñu jàpp nag ne charte moom daa gën koo diisal, waaye ñii lii lañ jàpp. Léegi nag ñoom lañ jàpp mooy charte yi yëpp da koy mottali, loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat moom wirdu yi laa ci, waaye loo ci bàyyi du yàq jëfandikoo ko. Xam nga fi ne charte yi boo ci defutoon benn teewul maanaam wirdu yi ni maanaam boo ko defee mu baax, ndax wirdu yi bu yàggee da lay indil charte yi. Xam nga moo tax amul daal len lu dox diggam ak jël wirdu yi daal. Loolu daal xawma ko. Léegi nag bu fekkee nag moom mi ngi des di ko ragal ba léegi na jàpp ci xasida yi rek wut ci dog. Waaw, fi ne boo jëlee jalibatu, jalibatu moo gën a gudd maaxoos, xam nga léeg rek. Maanaam xam nga lu tax ñu mën a ragal maaxoos daal jaaxal na ma. Xam nga sëñ bi daa wax ci maaxoos ne fi ne ki ko jëfandikoo fi ne seytaane dootu ko ñime. Seytaane moom fi ne moo def pexe yëpp ba gaa yi tàmbali ragal maaxoos, waaye xam nga luñ ci ragal amu ci. Moo tax kooku moom damaa jàpp ne moom mën naa jël wirdul maaxoos bi gën a tuuti muy xaatim, mën na ko def ci 10 minutes gën jaa bari mën na ko def. Am na ñu koy def sax ci 5 minutes daanaka. 5 minutes nag moom ku ne mën na ko wal. Léegi bu demee ba ci kanam nag mu jël xafiif nag, bu demee ba ci kanam mu jël kaamil, moo ci gën a mat, ndax lii ne ci des yëpp daja dajawaat. Boobu mooy laaj benn bi ci des mooy soxna yi. Soxna yi moo góor yàlla yi ñoo yem rek, lu maanaam jël gi moom boo gisee ku ko mën a joxe te war koo joxe rek mu jox la ko nga tàmbali di ko def suba ngoon. Sart yi yëpp yooyu mooy ñaari sart yi, boo amee sartu sixa, sart bu ci mënta ñàkk mooy ñaari yi am ci ndigal ak di ko def ci waxtoom. Jël si yëpp suruti kamal la. Moo tax loo ci man ci yeneen sart yi baax na. Yeneen sart yi fi ne yow yu ci bari yaa ngi koy def, mooy jàng alxuraan ci bis bi, donte benn sumun wala wenn xët nga jàng fi ne def nga njàng. Ak jullit mbooloo, jullit mbooloo bokkut ak jullit jàkka de sëñ bi, maanaam jàkka jullit jàkka da ca gën, waaye jullit mbooloo boo àndoon ak kenn rek fi ne, bu dee jigéen boo àndoon ak borom këram julli rek fi ne def nañ jullit mbooloo. Boo àndoon ak sa ñaari gone yi ci kër gi fi ne yow def ngeen jullit mbooloo. Xam nga jullit mbooloo yomb na. Bi des mooy naafila 10 rakka yooyu ak sabab wetar muy 13 nañ ko defee ci koor gi nga continuer ko. Xam nga loolu ñu bari dañ def naafila, boo ko mënul nga yem ci sabab wetar rek. Am ñoo xam sabab wetar lañ def, waaye nag boo ci mën a yokk ba mat 10, donte da ngay tari bu gaaw, tari benn fatiha képp sax baax na. Dégg nga li ci topp mooy lan? Mooy jàng say farata, xam lu ni ñuy julleeg ni ñuy woore yooyu, loo ciy def nga mën ko xam. Loolu xam nga moom fekk na la ci. Bu dee woor 3 fan ci weer wu ne, am na ñoo xam ni ñoom sax moom mën nañ ko, boo ko mënut nga bàyyi ba mën ko rek. Dégg nga, ak ànd ak ñi ngay àndal, ñi ngay def xarit dëgg-dëgg, buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fees. Loolu mooy surut yi fi ne, yii ma wax rek mooy surut yi fi ne. Yooyu nag yu ci bari yaa ngi koy def fi ne, yaa ngi ci, waaye teewul ba noppi na nga continuer di ragal wirdu yi. Man loolu moom moo jaaxal dama wax. Te wirdu sëñ bi am na solo de. Wirdu sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo faw dina tabbi àjjana, moo te bilaa xisaabin wala iqaab, mooy kenn du ko lijjanti mbiram, ay xisaab ak lijjanti fu loo mas a def ak yooyu ci kaw suuf de, kenn du ko lijjanti mbiram. Te itam desu ko mbugal itam ci genn wet, fu mu bakkan bi rote daal àjjana di tabbi. Sëñ bi loolu am na solo de, loolu mat na sëñ bi daa maa jar na sax ñu ne gone bu juddu sax nga jox ko ko. Fi ne boo doon gànnaar gi fi ne gone ndaw yeeg jigéen ñi ñëpp a koy jël.
Sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo faw dina am imaan ak islaam ak ihsaan bu wér, bu leer naññi, te loolu moom la ñëpp bëgg xam nga. Faw dina àgg ci ngërëmul Yàlla ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci ki koy jëfandikoo. Mi ngoog.
Beneen bi mooy ndax jàng yi jàng xasida di ñëw di répété, yaakaar naa loolu
ndax wird la. Waaw, loolu nag buñ ko tuddul wird ci anam gii ñuy waxe wird itam zikr la bu am solo, maanaam xasida jàng ko zikr la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat sëñ bi wax, maanaam mbindum Sëñ Tuubaa léppam zikr la. Xasida yi nga jël yëpp benn mu ne xasida ak salaatu ala nabi, wala xasida ak istigfaar, wala xasida ak tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wala tagg sunu borom tabaaraka wa taala, wala ñaan, wala yi ne demee. Loolu nag lépp zikr la. Moo tax booy ñëw ci dayra yaa ngi ñëw ci jataayub zikr, majlisu zikr ci nga ñëw. Loolu nag sëñ bi lu am am solo la. Rasul lay ci moom moo wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim yëpp, wax ne dafa am Yàlla suñu borom malayka yum sàkk yoo xam ne seen yitte jëpp mooy wër jataay yi ñuy tudde Yàlla, mooy xilaqu dikri. Xam nga xilaq mooy ab géew, mooy nii mu di def. Loolu mooy dëgg-dëgg sunna si yonte bi fi ne. Man nii ñu def bu ngeen di jàngat, maanaam ngeen toog wër nii, loolu mooy dëgg-dëgg sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy xilaqu dikri, xalqa xam nga daa jeexale wax. Xam nga keroog laa sama am sama mbokk mu kii ne ma damaa dégg nga wax ne maam Cheikh Fall baat bi mu daa wax mooy dëgg-dëgg sunna si, li mu daa wax ne adoom, xam nga ma ne ko loolu yonte bi xam nga maanaam mboolem ñi mu feeñu ci gaa yu baax yi da wax ne yaa wala di lay wax, maanaam adoom la leen di wax. Xam nga loolu moo tax Sëñ Tuubaa ak li ñu def daal dara mooy la fi nekkoon rek. Waaw, moo tax am lu li ñu def lu wér a wér la. Mi ngoog. Waaw, laaj bi moo doon booy ñëw ci, waaw, booy ñëw ci répétition beeg ak dayre beeg yëpp, moom yaa ngi ñëw ci jotaayub zikr boo xam ni malayka yi suñu borom sakk na ñoo xam ne bërëb yooyu yonte bi neen moom la ñu wër ci kaw suuf. Fu ñu ko gisee dañuy wax ne taalaw ila bugyatikum, dañuy wootante. Bu ñëwee dañ leen di tiim nee na ba ca asamaan sa di leen déglu. Yërmande Yàlla tàmbalee wàcc, leeruk suñu borom di wàcc, nangook suñu borom di wàcc. Dégg nga, buñ noppee nag ñoom malayka yi ñu dem fa suñu borom di ko nettali. Te buñ ñëwee dañuy tudd tur yëpp de, diw sàngam, Abdul Xudoos ak dégg nga sëñ Modou Diouf, ñëpp ña nga fa woon. Suñu borom nee na daal ciy bég lool, ne leen nag na nga xam ne ñoom ñëpp jéggal naa leen. Nee na malayka yi am ci koo xam day wax suñu borom ne ko diw sàngam ñëwoon na, waaye nag mbir mi tax ko woon a jóg, yeneen na ko taxoon a jóg. Nee na mu ne ko nag kon maanaam ñooñu kuñ toogal rek jéggal naa la, moo xam ña ko mbir ma tax a jóg, ña ko tax a jóg. Mel ne xam naa du waxtu wi daa jot, kon mas naa def ñaan insha allahu taala ba beneen yoon. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani iyyaka na'budu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli salatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afat, taqdi lana biha jami'a al-hajat, افتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات، اسلك بنا نهج رشد واكفنا زر الجن والشيطان، وكملا كل ما ننحو ونقصده، وهب لنا كل ما نختاره يا الله، ورد لنا كل ذي صعب وذي حرب، ويسرا كل ذي التعصير، طول لنا عمرا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وسليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. سلم حب Sëñ Bamba. Alhamdulillah.